Ginnaaw. Waaw, am na lu ne si ginnaaw.
Amadou Ba se vide de ses partisans vraiment, Thiès, Diass entre autres. Te comme ni nga wax rek, ku ci nekk am nga sa thème de campagne, comme ni ko Omar ak Serigne waxee.
Waaw, ba ci man mi sax am naa thème de campagne. Fii moom képp ñëpp am thème de campagne. Même presse bi, yéen sax am ngeen thème de campagne. Ñi ngi bloqué seen i affaire, fayu ñu leen seen i bor, dagg seen i convention, di leen jaay doole. Loolu seen thème la. Bay ba ngeen booloo jóg takku jot na. Du Macky Sall rek la jamono menacé de, déedéet. Macky Sall ñii du yàgg bañ mën fukki dërëm Macky Sall. Macky Sall Yàllaa ko teral. Amadou Ba nag, li ko dal, c'est que Amadou Ba, man su ma ko fekkoon dama ko doon conseil ay jamono, dama naan ko na coalition bi mu doon tëgg ak ñoom Barth boobu la waroon a tëgg, ñu coaliser, mu jël lim am ànd ak ñooñu, ñu def benn kuréel. Waaw, ñoom léegi bu féetee ak ñoom, waaw, maanaam socialiste yi la waroon a àndal comme niñ ko déparé woon tëgg ko, waru ci woon a génn. Après ñu def ñaari kuréel yu mag yu mag yi, bu tibbee lii mu tibb. Mais bu nekkee ci diggante bi, am na ci ñoo xam ne nag Macky Sall jaar na ak ñoom foo xam ne liñ la wax moo dëgg ci ñoom de. Wax dëgg Yàlla, jaar na ak ñoom foo xam ne Jom moo tax Amadou Ba li ko dal ci élection yi dal ko, parce que Macky Sall da ko jiital ba pare dagg tànk ci suuf.
Jombale nañ seen.
Moo tax ñenn ñi téyewul seen loxo, ñu bari xaaj bi campagne ñu te genn wàll gi dañoo voté sanction, dem votel Jomaay. Moo tax ñuy cëppi cëppi nii naan 54 % bañ dàq fas yi ba fas yi PDS jaar nii, ña meroon ci APR jaar nii.
Ci gàcce rek la leen jëm.
Waaw, bu leen neexee, waaw, baax na, nuñ koy nañ dem.
Ci gàcce rek la leen jëm.
Bu leen neexee ba tey, parce que ñun li ma lay wax nii réalité la. Dafa am benn parti ci PDS dañoo demoon voté leen ñoom. Dafa am ci benn parti ci APR dañoo banque seen loxo, ñenn ñi voté wu, ñenn ñi Jomaay lañ voté, parce que référendum la woon ci ay parti ci ñenn ñi. Am na ci ñoo xam ne sax seen électorat ci Taxawu Dakar dañoo demoon voté li Jomaay, parce que dañoo gis ne Macky Sall lim teg Khalifa, ñii naan lim teg Karim, ku ci nekk indi sa meeru bopp, ñu dem yàkkal ko Jomaay, mu yaakaar ne moom yee moom mooy ilalaay faal. Waaye léegi élection yii ñu jëm nag dina wane lu leer lu bari, ku ne di nga xam kan nga féetal, parce que député nag niñ koy tànne fii ci réew mi mooy kii la amal njariñ ci gox bi, kii la gën a mën a taxawu, kii la gën a mën a yërëm. Pastef nag bu dee dañuy gagné ay gox, xam nga nuñ koy gagné? Nit ñi tasaaroo, kii am 100 000, kii am 2000, kii am 3000, yow nga am 3200, nga rawee 200 gagné. Fekk ñoom buñ booloo woon yow doo am dara. Comprendre nga? Ñoom même yenn élection yi noonu lañ koy gagné. Léegi nag réalité yi taxaw na, ñee gis nañ ni gore nañ, meluñ comme Mary Teuw Niane, meluñ comme ñoom Lansana Gagny Sakho, meluñu comme ka dëkk Sandiara, meeru Sandiara, meluñu comme noonu, meluñu comme Mame Boye Diao. Ngor gi sëkk ak Macky Sall dañ koy sàmm ba ñuy dee, classe Farba geeg ñeneen ñi. Ñee nag ñoom gore wuñ, bu naqari na ba daanu nañ, daw nañ, ne nañ da nga jëm ci Sonko pour neexal fa seeni affaire, pour nëbbatuwaale. Yooyu la ñëpp nag meluñu comme ñooñu. Am na ñoo xam ne moom dañuy dee, mais ngor la ñuy deewaale. Moo tax nga dégg mu ne la nag man munuma, parce que ñu bari dañ ñi Macky Sall ñëwul waxutoon wow naag tooy na, moo leen jaaxaloon. Léegi nag tout ça comme tout mbir mi moom tout sauf Sonko la. Macky day ñëw ñu ànd ak Macky, Macky ñëwul duñ ànd ak Sonko. Moo tax man la am na ñu meroon dem votel ko, réccu nañ. Le cas de Kaffrine, dinaa ci jël benn cas Kaffrine. Artistes yi, Abdoulaye Seydou Sow condition yu baax la leen tegoon, mais régime mu Diomaye ñëw, ñoom artistes yi genn wàll gi wëlbatiku ne dañuy jàppale ji Diomaye. Mooy heure bii ña ngay jooyee ko yuuxoo sonn fat ñen ñi Abdoulaye Sow recruté ko woon, ku si néew dugal leen ci gi, dàq nañ leen, ñañ wàññi ca lañ bokk, te ñoom ñoo doon jaay ak ngësle ak fémiste. Cas boobu am na Nioro ak yeneen dëkk yu ñu mën a lim. Ñoom waa projet bi ñëwee ñëpp lañ génne dugal seeni nit. Léegi loolu lan moo la ko teg? Iñaane sa bopp. Loolu APR loolu moo leen bokk leen perte loo jiital nañu Amadou Ba, ñii di ko fakkasal, Thérèse Faye jaar fii, man Macky laa, Macky sama xol, kii jaar fee. Boo duggee ci groupe bi, boo tuddee Amadou Ba ñu retiré la, boo duggee groupe Amadou, boo tuddee Macky ñu retiré la, ba perte élection yi. Léegi nag bii nag bu ñu ko perte mooy seen dee ba faaw, ndax nag ñii iñaan gi ci ñoom man mosuma ko gis. C'est la première fois, Fatima, ngay dégg ku ne la joxoon ma majorité ma tëj ñii, ci ñii la xewee réew.
Waaw, mais bu ñooñu nag luubalee suñu xaalis
Non, waxuma luubal, yoon a koy décider, mais ñoom dañ ko ouvertement, Malick Ndiaye wax na ko. Jox leen ñu majorité ñu dugal ji ci kaso bi. Loolu moom ñëpp ko dégg, c'est la première fois ma koy dégg ci réew.
Réforme yi la ñuy.
Non, da nga naan jox ma majorité ma def ay réforme, waaye ma tëj ñii, yow yaa ko dégg.
Moom moo la wax loolu.
Te Sonko benn promesse rek.
Moo la wax loolu.
Waaye moo ko wax.
Non, kañ la la ko wax?
Après nga dem xool ko.
Déedéet, du après, kañ la la ko wax?
Démb de Sonko benn promesse la tenir.
Diffamé.
Benn promesse la tenir.
Ñun ñëpp
respecté ko ba mu ñëwee ci politique ba tey, mooy dinaa tëj Lat Diop.
Boobu moom réalisé na ko. Géejawaay la dem ne bu ma ñëwee 2024, Lat Diop ci kaso bi laa koy dugal. Tëj na ko. Ba ma ko xamee ba tey nag, benn kàddoom boobu la mas a respecté. Beneen bi ci topp mooy jox leen ñu majorité, ñu dugal ñii ci kaso bi. Bu ngeen leen joxee majorité, ñu dugal leen ci kaso bi. Léegi yéen ba ngeen di fal Sonko, dugalal nit ñi ci kaso bi ngeen ko fale woon, wala réew mi, jafe-jafe yi ci réew mi rek leen ñu ko. Sénégalais bu nag da nga yónni sam xel. Thème de campagne moom du fi am. Su ngeen génnee midi, Yérim Seck génn 13h, Dany Gueye génn 14h, ñeneen ak ñeneen ñi génn. Président Doudou Wade ngi fi. Fi mu ne nii, yéen Pastef, li leen dal moo seddul. Parce que même ñi xamul woon ci wax sax ñëpp a fipp. Ñoom Tunkara jaar nii, ñoom Doudou Wade jaar nii, ñoom Cheikh Yérim la grand journaliste jaar nii, Alaaji Madiambal na la yéen fi mu ne nii dañoo fatt fépp. Lenn rek ngeen mën a def, génn ci seen bopp, ngeen wax dëgg. Parce que thème de campagne moom ren fen dañ ko fi bañ moom. Ren moom thème de campagne fen moom dañ ko fi interdit. Wax dëgg rek. Wax dëgg képp, parce que boo fenee dañ taxaw ne da ngaa fen. Bay boo nga jàpp tëj. Loolu nit ñi sax bañatuñu ko. Grâce à Cheikh Yérim ak Bougane Gueye Dany, fi mu ne nii moom wane nañ yoon wi. Ku ci wax Ñoom moom fi mu ne nii réglé nañ ñu problème, parce que bu ñu leen tëjul yóbbu woon kaso nii, wala ñu dem ñu ne ñun ñoo fen, ñun ñoo waxul dëgg, kon ñun ñëpp yàqu nañ.
Seen carte de rappel la ñu yor.
Waaye ba ñu ñëwee feri tàng jër, ñu xool xool mu tàng, ñu ne leen yalax lañ may ñëpp indépendance. Léegi moom thème de campagne bi moom, sëriñ, wax dëgg rek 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 moo leen ciy génne. Ne mënuñu, nañ ñu may wala ngeen jéggalu, c'est que bu ñu toogee ni ñu foog woon réew mi wax dëgg. Waaye manipulation du jàll. Macky nag am na thème de campagne moom leer na. Li mu fi def ñëpp, 18 autopont la fi def. Pont bi ci nu de sax cité, non, non, pont bi ci Liberté 6 wàcc si nii sax jëm EMG, yéen 20 mètres ngeen ci eggale. Waaw, 20 mètres ngeen ci eggale. Yéen fekk ngeen ñu defar ko ba mu des 20 mètres, 20 mètres ngeen ci eggale. Arrêt BRT yi ngeen eggale, bu leen ko campagne de, yéen a ko taaloon. Yéen da ngeen ñoo ameel bor. Yéen fayagu leen sax li ngeen ñu yàqal di am thème de campagne. Yéen mënagu leen am bilan fii ba 2026, mënu leen am bilan ndax li ngeen yàqoon ngeen di defar. Yaa ko yàqoon, yaa koy defar, doo ko commencé. Yéen bala ngeen a commencé 2029 jot.
Je rebondis, hein.
Waaw.
Voilà, pour 30 secondes. Xam nga ñi nga tudd ñëpp, ku leen dàq wax, ku leen dàq ñàkk a wax dëgg, gisuma ko.
Wax ma lu ñu wax lu dëgg.
Déglul ma ñëw. Benn Madiambal Diagne mii ngay wax. Toog na fi waxal sëñ Bass Abdou Khadre lu dul dëgg. Sëñ Bass Abdou Khadre ne ba ma gëjee gis ak Madiambal ak léegi, weddil ko boppam moom sëñ Bass Abdou Khadre.
Waaw, ak ban?
Loolu benn la.
Waaw.
Bougane mi nga mujjee wax léegi. Bougane toogul ci point de presse.
Waaw.
Ne jox nañ ko, wax nañ ko ni ko Cheikh Diba nangam ak nangam.
Waaw.
Lii moo ko teree ñëw ci conférence de presse.
Waaw.
Est-ce que dëgg la? Dama lay Est-ce que dëgg la?
Dëgg la, gëm naa ko, demal. Da ngay gëm, ma gëm rek.
Waaw, dama non, non, déedéet. Loolu moom ku ne mën na ko sax juger sa bopp.
Waaw, weddi yi moom c'est flagrant.
Comme neex weddi.
Wax yi c'est flagrant, weddi yi c'est flagrant. Ku nekk da nga koy xool rek noo ko jàngatee.
Ministre de l'intérieur bind na fi arrêté, ñu dëgër génne marchand ambulant yi, ñu xëy na yëguñu ko. Pastef la de.
Déglul ma wax la, déglul, da nga cité des gens quoi.
Waaw, d'accord, cité naa keneen.
Ñi nga cité lay wax.
Da nga cité ay Xam nga sànq li ma la wax fee laa lay waxaat fii.
Waaw. Mooy lan?
Ngir doo liir. Xamoo lu dëkk bi riir. Xamuloo ko, yow débat mbedd ngay toog nga fee dégg nit ñi wax nga roñ.
D'accord naa.
Si kuréel gi ngay toog nga roñ loola yëpp ñoo bokk fii nag du plateau bu ñuy foree ay wax di Boo bëggee wax luy dëgg da ngay dem nga.
Nangu naa de, loo wax baax na. Waaye tout sauf sos.
Déglu rek, Daouda Thiam mii ak ñoom Omar, chaque jour lu li mu journaux yu bari lañ fi indi. Da ngay dem toog nga concentré wu xam li xew si dëkk bi.
Laa jaru ko.
Mais mënoo ñëw di toog di tarare rek di wax.
Tout sauf sos.
Dañ lay wax analyser lii nga dem di indi ay waxu mbedd.
Waaw, lu ma leen fi wax daal yéen a.
Fii nag du mbedd nag.
Waaw, bu la neexee.
Tu as vu, fii du mbedd ay nit.
Yow moom foo toog mbedd la.
Déglul.
Ndax débat mbedd ngay def.
Déglul ma wax la, xoolal mu may delloo li ma wax.
Xam nga yaa ngi nii di xas ñoom Madiambal.
Non, may ma daaneel.
Di xas ñoom Yirim.
Xasuma leen de.
Yow li sëñ Mansour wax dëgg la de.
Déglu, xasuma leen.
Da ngay dem de guerre sa heure.
May ma ñëw, may ma ñëw. Non, non, dama ni xasuma kenn.
Daaneel.
Mais dama lay wax nga xam.
Waaw.
Tu as vu, da nga ne ñii ay nangam ak nangam lañ. Man xam nga man baatu fen bi nga tudd du ma ko wax.
Waaw.
Du mu jaar si loolu, mais dama naan la ñi nga wax ñëpp, ku si nekk mën naa la tegal argument ci kaw argument sur argument.
D'accord.
La ngay doon wax te dara du ci dëgg.
D'accord, très bien. Merci.
Tu as vu?
Jërëjëf.
Kon dama la wax nii.
Pétrole bi ñu doon
Du tàgg dafay nit ñii nga wax nii ñëpp. Ñii nga wax nii yëpp ay élection jaar na fi.
D'accord.
Ba Pastef de Pastef de ba léegi mus ñu ànd ak Pastef te teewul Pastef association la def ci espace politique bi bu leer nañ te ñooñ ñu ngi fi woon boobu ba léegi. Te ñu ngi fi waat. L'avenir nous dira.
D'accord, merci beaucoup.
Ci ay élection lañ jëm.
D'accord, merci beaucoup Serigne. Donc Omar, demain inchallah on se retrouve.
Inchallah.
D'accord. Serigne, on te retrouve vendredi.
Incha allahu rabi.
Inchallah rabbi. Abdou, on te retrouve vendredi.
Inchallah.
Inchallah.
Si Allah.
Merci à vous. Si Allah jabi. En tout cas yàlla nee na nañ muuru, kon nañ muur suñu cër yi, n'est-ce pas yow kii?
Mais aji muuruwul woon de.
Ah.
Adji Sarr muuruwul woon nag.
Wax dëgg Yàlla nag, buñ ñu rey ki.